Êtes jeune bachelier, étudiant ou professionnel. Vous êtes créatif, ingénieux et passionné par les domaines qui gouvernent le monde de la science et de la technologie. Profitez de l'offre de formation dans les filières telles
Jiitu mbaa ña woppoon su ko su daloon Moustapha Gueye, du ñu xool sax Moustapha Gueye mën na faj boppam wala déet, dañuy taxaw def ko ca, parce que loolu moo ñu boole. Waaw, demander aussi képp koo xam ne mbër nga mës a takk ngem, association bi ubbi na buntam, ñëwal bokk. Mu mel ni kon tey jii gis nañu Alaaji Pala Diop, sama professeur national de guerre, daje nañ ci mbapat yi mbëkkante, engagé na làmb. Gis ngeen ni mu ko expliqué léegi, yëkkati fi kàddu yu rafet, jël na carte de membre am ba cotiser annuellement, pare ci moom. Maa ngi dégg ñu naan Mbaye Ndewaan, l'entraîneur de Tapha Tine, ñëw na aussi bëgg a jël carte am dugg. Keneen ku fi nekk te mës a takk ngemb, table jaa ngi, jël sa carte te xam ne dafay gën a yaatu rek. Am na ñu bokk ci association bi te mosu ñoo ñëw réunion, duñu sax dugg ci panel bi, mais dañuy cotiser comme ñëpp, waaye ñoom dañoo bëgg a bokk li laay war a suul, bëgg a bokk ngir li ñu boole. Lii amul lu ko dàq. Xool Modou Pouy mi toog, Modou Pouy numéro 2, ki gën a sonal Yékini ci làmb, a combat arène yëpp. Yékini boo ko laajee mooy la Modou Pouy 2 moo gën a métti sama combat. Mi ngi nii toog, ñaataat laa ko ci gis, mat na diggante 20 at, 15 at. Ak ñeneen ñoo xam ne limu ma leen, limu ma leen. Tey bi ñu gisantee dañoo kontaan ba sawaruñu woon sax di réunir, parce que liñ nekk tey jii lañ naan moom mooy dëgg. Mooy dëgg mooy lan? Mooy dañoo nekk ci dëgg gi, xiirootuñu, ŋaañootuñu. Te kon nga xam ne làmb nag bañ daan def xiiroo ŋaañoo la woon. Doo ma gis, du ma la gis, doo ma laal, du ma la laal. Li ma soxla mooy tépp sa bët na tapet, ma ne ñàppat ni suuf gékk, ñibbi dem sama yoon. Loolu léegi dundatuñ ko. Ku ci xool sa morom sax gis ko mu xaw a foo yooyu seen ko tuuru, ndax doo ko yéene, ndax la ngeen bokkoon démb. Ah, man langa langa mu dugg see toog nii ndeysaan, ah, dugg si ñu ko ñu omar ko muy toog, dama ne xoolal ma àddina, maa ngi ma koy président ne ko kii mooy langa langa, ñu ngi ko tuddee le meilleur lutteur de tous les temps bu Niger, bu daan jàpp ñoom docteur Faye ak ñëpp di bëre ñoom bëre yu doy waar. Mu nekk ci aar, bëre na mbapat, bëre na arène, nekk na international sénégalais, def olympique di olympique. Tey jii mi ngi nii bët yi muuru. Xam nga fu mu jógee? Ci waaw la jógee kurkuri ba si fii, ndax digg, ndax relation bi mu séq ak association bi. Danañ delluwaat encore. Mu ngoog dinañ dem Guèye Camara, le grand doyen Guèye Camara. Xam naa ne dina def semaine de la jeunesse, ah, quinzaine de la jeunesse, autant international sénégalais du traditionnel ñu ngi fi.
MCS International, études et formations à l'étranger. Vous êtes élève du terminal, bachelier ou étudiant, obtenez votre admission dans les universités françaises.
Te boo gisee cumbur la matul sax 25 kilos fu nekk nii, moom tam nee jël na carte ma. Macha Allah, fa tabarkalaaw daal, ci gàttal daal, Mbaye Diallo gisee ko ñu nga jël te takk nga ngeem comme ñun mbapat nañu, daje nañ ci bëggante yi. Ci gàttal daal, message bi ñuy lancé, képp ku dem gis mbër mu daan bëree ba bëreetul, xamal ko ne ko ndey gi seex a ngi fii. Ndey gi seex moo tudd naka? Mooy l'association des sages, jàppalante, yékkeendoo, tegandoo, xàccandoo, dóorandoo, dimbalante li waa jaali karim ngir Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu kese bi tax amul fi kenn ku fi nekk, amul kenn ku fi am xaalis. Ñun amuñu dara de. Ñun ñi fi ne ñëpp dañ ko dundal suñu njaboot, di ndékki, di añ, di reer. Bu ñu ko amee, bu ñu ko amul, am ñaar, am añ, am reer. Bu ñu ko amul benn repas sax, bu ñu ko amee mën nañ dund. Doomu aadama bu añ dong doy na ko sëkk fii ba muy faatu. Yàlla na Yàlla may kon boog ndékki ak añ ak reer ak njoxonal, ndax looloo jot a ñaan. Ñëpp mënuñoo yem nag, ñëpp mënuñoo am, mais nag jàppalante bi mooy doole. Boo déggee ñaan bale bi, bale bi nga jël di ko tasaare, boo ko dajalee mu mën a bale, te sa bale du bale. Kon bokk loolu moo tax ñu bëgg a rassembler tout le monde, ñëpp ñëw. Difficile na ci làmb nag, waaye lii nag c'est hors làmb, parce que association la. Fu am jàppalante, am solidarité, ñuy dimbalante, foofu Yàlla dafay indi buntu baabu xëy, dafay def wërsëg, dafay def xéewal. Am fi kenn ku xeeb sa morom, ñëpp ñoo yem. Dañuy tooñ, dañuy kafante, dañuy nekk. Am nañ ci ay xale, ay boy yu am jàpp bis bi nag dañuy kaañoo Aaj Birahim Ndiaye mbaa Ibou Ndafa, ndax dañ ne mbër morom ma. Loolu Yàlla ko Yàlla yërëm, Doudou Baka Sarr moom ko njëkk a wax sama buntu kër. Dama moom Mbaye Guèye, xam ngeen Doudou Baka Sarr, peut-être yéen xamu leen ne moom la Mbaye Guèye defoon muy kilifa am guddi bëccëg ñaan te gis.
Diggante rivalité bi amoon ci diggante Séeréer ak Fass. Doudou Baka Sarr dama ko gis sama kër, xaw ma ñaata yoon la toll ca jamonoy Fass gu njëkk. Doudou Baka Sarr da ko Yàlla yërëm, dafa ñëw sama kër seet si ma, ànd ak Mbaye Guèye, génn di dem na ma: "Yaa moom kër yi?" Mu ne ko: "Waaw." Ma la làmb de neex na léegi. Am daara bi alamin. Ah, mu ne ma: "Taalal sa loxo ma ñaanal." Ma taal sama loxo may ñaanal Mbaye Guèye, dagg ko di ko tooñ comme nit ak moroom mu maasee ni ñuy tooñ. Xam ngeen bëri yi rek loolu la ñuy waxante suñu biir. Ma daw dugg ci kër gi, mu ne leen: "Kaay, kaay, kaay, du kaay." Damay xamal leen mbër boo xasee takk ngemb am 100 at ak ki takk ngemb tey yii, bu ngeen dajantee jikko yu mbëri gaa yi génn, ku ne def sa morom la neex. Waaye lii moom yàgg nañ ko waxante ma ak moom. Sama rakk la nag, nijaayam sax laa, ku ma fonk la, ku ma respecté la, waaye nii la dëkkee ak man. Su ma dajee ak Mbaye Guèye ak Pape Diop nag moom damay daw, du ma taxaw, du ma taxaw foofu. La ñuy waxante du ma ko nangoo dégg. Donc loolu mooy wane ne mbër boo ko doonee rek kay doog a dugg ci làmb tey ak ka doon yépp benn lañu, amuñu différence. Loolu day wane humour mbër. Mbër moo mën a fecc, mbër moo mën a reetaandoo nit. Sama soxna ba ma koy takk, bàyyam dafa ne ma: "Ah, xaw ma di nga ko jox xaalis de, xaw ma di nga ko jox xaalis, xaw ma di nga ko yóbbu mag, xaw ma di nga ko tabaxal kër, waaye xam naa ne daal dina reetaan suba bu xëyee ba guddi." Loolu dong la yore jigéen. Jigéen na xol ba naat muy kontaan rek. Boo ko joxee milliard it, bu dee kontaan day toog ci kër ga, waaye joxoo koy milliard wala koy ay ngàdd ak ay kuntaaba, bu subaa day génn kër ga. Kon nga gis na mbër fi ñu ko adressé moom mooy saf xorom bari bayre so booleeg bëri di daan, parce que mbër humour la. Moo tax président Bira bàkku dafa war a dekkuwaat ci làmb ji. Cur lambaay ak lambaay, loolu dafa manqué. Takk ay sër wëndeelu, loolu mooy arme lamb. Loolu ñun amuñu. Man de bu doon am mu tane ci ñun, ndax bëre yi ñuy gis dafa wuteeg bëre yi ñu daan gis. Yow mi président CNG, boo toogee di nga ne: "Ah, ma def ma fàttali ko Robert Diouf, Mohamed Ndiaye, su fàttali ko Mbaye Guèye, boo fàttali ko ñi fi jaar, Maam Gorgui Ndiaye, ku mu doon, boo leen fàttali ko rek da ngaa làmb amatul." Ko waroon laa ah léegi làmb amatul, te làmb léegi la war a gën a am nag. Arène nationale musul amut sax ci monde bi nga am ko, ñu naan làmb amatul. Kon ñun am nañu mission bu mag. Ñun ñëpp dañu am mission boo xamante ne dafa war a mat. Waaye malheureusement nag président, suñu mbër yi du ñun lañ jéggal de. Suñu mbër yi ñañ jéggal mooy ñee ñoo xam ne la ñuy def feeñul, te pourtant ñu def li feeñ de. Ñoo nekk ci géej gi ak ñoom, ñoo nekk ci dindi ak ñoom, ñoo nekk ci musculation ak ñoom, ñoo jël suñu wërsëg tamit di ko def ci ñoom, te ñoom ay millions la leen fay, waaye amuñ ñoom ndogal de. Bis bu ñu ngembee mbëri indi ko ci làmb, ne ko jàkkaarloo man booy bëri, su ko benn waa yu bari kaala ne ko booy bëri waroon Moustapha Gueye ginnaaw, wallaay asi dafa woon ginnaaw, ndax ñoom loolu lañ gëm. Te ndëgg yi moo nekk nii, ñoom xam nañ ne bu loolu li ñu gëm moo nekk, kon ñu duñ jox fii, ndax li ñuy fayee ko ñun ñoo gën a soxla fopp. Est-ce que mooy dinañ ko? Kon ñu xam nag moom c'est la jeunesse, la force, la technique et plein de choses yoo xamante ne moo tax nga nekk champion. Wala boog un jour nañ ko indil benn mbër, ñaari mbër di bëri taxaw jàkkaarloo rek, kenn daanu te kenn laalu ko, ñu ne sëriñ baa ko daan. Da caa bokk nag mu sangal la, yebtal la, xabtal la, nga dem bëri ji. Waaye ndax sëriñ baay daan mbër, man de ba àddina tukki musuma ko gëm. Ba may bëri sax, billaay walaay, musuma ko gëm, musuma ko gëm ba may bëri. Xam naa ne pour ma daan la, sama loxo droite dina dal, ma dem songoo bëri lu ma am jël. Waaye taxaw di la xool, salaamaaleykum, salaam amet wala man nga daan, musul am te du am ba mukk nag. Kon boo gaañi mu mel ni rek man aw ma woon lu bari lu ma wax, ndax association ni muy doxee, le porte-parole wax na li ma war a wax. Association ni muy doxee, secrétaire général chargé des dossiers wax na li ma war a wax. Man li ma defoon rek moom mooy def discours bi ñëpp def. Li ma wax loolu Ibou Ndafa wax, loolu le président Bira Sène wax, loolu ñëpp wax rek. Waxtaan ci biir mbokk pour fexee lëkkale. Lëkkale mooy li nga xamante ne moo ñu tax a jóg, ñëpp àndandoo di defandoo. Président nag lii su ma juumul, ah, monsieur le secrétaire général moom ko envoyé léegi, mu doon nag jooy boo xamante ne anciens lutteurs yi dañ ko yàgg di jooy. Mooy anciens lutteurs yi amuñu possibilité wu dugg ci làmb. Donc l'accès difficile des anciens lutteurs au stade. Man de sama jëm bopp, wallahi azim, fekk naa Falaye ba la ñu téye ko ci buntu làmb sama digg jamono man keroog tuuti ma dee, du ko rafet mukk jënd.
Man damaa romb ak sama oto faalaay bi, dama romb sama oto ak faalaay, gars yi téye ko, ma dugg ba ci biir kenn ne booy ngeen téye ngeen kan la, ñoo xam nañ ko, mais dafa war a xaalis di wut xaalis, waaye loolu wut xaalis nga fekk koo xamante ne stade ba ngay bëree sax xëy na 10 combat moo ko tabax, wala liñ naan majeure du parti bi ngay gis ci ay combat bi lañ ko tabaxee, nga war ko mën a bàyyi mu jàll. Ma ne ko ni leen gisee man Moustapha Guèye dama bàyyi may jàll, kii moo gën a war a valable pour nga bàyyi ko mu jàll. Noonu la ñu ànd dugg boobu nag la ma ne boobu lañ ko nga yee tere mu dugg ci làmb. Kon boog président moo tax du yomb nag, mission bu jafe la. Làmb ku nekk ne promoteur ko yor, waaye tam mën nañoo baax baaxaayu rek seet naka la ñuy wutale nos anciens lutteurs ay carte ñu ñëw dugg. Sinon moo tax gisul leen benn ancien lutteur ci làmb ji, parce que mbër dafa rëy. Ak tey jii suñ ko téewoon ci làmb benn yoon mu dagg bi ñaaree day gedd làmb à vie. Muy Birahim Ndiaye, gis rarement ngeen di gis les anciens lutteurs di ñëw ci làmb ci seetaan. Te nag bu ñu fàtte ne kii xorom nañ ci de. Nga toogoon ci benn tribune rek gis Hadj Birahim Ndiaye toog, Double Less da ko Yàlla yërëm toog, Falaye Baldé da ko Yàlla yërëm toog, anciens yi fi ne yëpp ñi jiitu jiitu nañu toog ci benn dajaloo. Loolu sax motivation la pour suñu doom yi, day tax suñu doom yi am yar, am teggi ne sama papa diw ngi ci kaw, du ma def lu ñaaw. Yëpp ñu wax nag dañ ko wax rek pour gën a yaatal rek, ah waaye daal aw ma woon lu ma wax, jeexal naa ci li may wax. Delluwaat encore di gërëm l'association des sages, delluwaat encore di gërëm membres yi, delluwaat di gërëm waa diaspora bi. Association bi des sages def ñu ne ci diaspora bi, foog ñu leen di beral nuyoo, ndax fu ñuy cotiser ñun 2000, ñoom dañ fay cotiser 10,003, 65 000 la ñuy cotiser, 100 euros la ñuy cotiser, ñun ñu cotiser 10 000 francs. Bi kii bi amee nag, crise bi amee, ñu xam ne jamono taxu koo neex, ci laa jël sama ndogal man président ne désormais ñi daan cotiser 100 euros nañ cotiser 50 euros, ndax ñoom dañoo am ay mbokk yu ne fii ñu am ñoo demee. Moom mooy Siteu, moom mooy Diène Kaïré, mooy Tidiane Faye. Dafa leen daan ba mu mat, mu war a toog continuer dem dafi liggéeyam. Keneen ku mu doon ma de bu doon man du ma dem, damay toog àggale, ndax am na ñeneen ñu mënoon bëriwaat et tant d'autres, ay Yaya Jammeh, des lutteurs coriaces, ñoom Pape Naat, y a tellement de lutteurs ñoo xamante ne ña nga fa bàyyi fi liggéey bi, ñooñu tamit seen xol ba léegi dafay dund làmb. Et di fëddali ak encore suñu kóllëre ak le CNG de lutte, di ko wax ne ko ñun bokkuñu ci ñu lay galgal, bokkuñu ci ñu lay caxabal, bokkuñu ci ñu lay mboot, dañoo bokk ci ñu lay téye ci loxo, crochet la, ànd ak yow pour nga réussir mission bi. Mooy suñu devoir. Bu làmb réussir dañuy kontaan, bu làmb doxul dañuy am lu ñu naqari lool. Lépp lu fi xew nag te lëndëmal làmb, ñun jàmbat nañ ko, jooy nañ ko, yuuxu nañ ko. Donc daal waxaat encore président, saa boo ñu soxlaa ñun association des sages danañu présent ànd ak yow ci mission bi nga jëm. Di wax ne Balla Gaye numéro 1, ñu ngi lay nuyu di la remercier, di gis sa présence ci làmb, ci bu ñu la déppee micro chaque dimanche, chaque samedi, fu làmb am yaa ngi ñëw taxaw, fu réunion am nga ñëw taxaw, ñëw assister. Ci lay kàddu sànq, vraiment dañoo kontaan. Comme que dugg na ci association bi, ah day gën a ma boobu di gën di échanger, parce que ñu ngi échanger tous les jours que jëfee ñun. Encore une fois may répété waat, képp ku dem ku doon mbër fii dem gis mbër, man sax waxuma man, dama ne koo xamante ne mbër nga fii ci association bi nga bokk, sa mbokk mbër boo gis da nga ko war a xiital mu dugg ci association bi. Am na ba tey barke Demba Ndiaye rek ku jox bana fay suguyu mu ngi naan ma mbay ndewaan de waxtaan nañu ma ak moom, mu war a dugg ci association bi. Mu ne ko association la, ku ñëwul yaa téye sa bopp de, amul kenn ku ñuy woo, yaa war a ñëwal sa bopp. Boo ñëwal na buñ la fàttalee ñëwal. Plus que ñuy gën a yaatu ñuy gën a am doole, plus que ñuy gën a bari ñuy gën a am doole, ñuy gën a am moyen. Te Sénégal tamit dañuy ragalaate, pour nga ragal la nag da ngay am lu mel nii. Li fi gars yi di dem di ko laaj di ko am, ku ñu ko dàq. Ah gis nga keroog bu ñu toogee lu mu wax ñii ñan les anciens lutteurs ñoo nekk nii, mu ne waaw, mu am ku mu woo déy ko, kon bàyyi na ancien lutteur.
Mu ñëw indi ñu xéwal gu toll noonu, def leen ko paas. Ah, pourtant mënoon laaj de, xam naa daa xool xàmmee ci kenn daa demee ñii seen ndax ñii c'est les anciens lutteurs. Mu ne ko wér. Ah, donc def yónnee ko spontané. Ñoom ñëpp xam làmb, amul ku ci xamul làmb. Doomu Sénégal bu xamul làmb amul. Donc nag vraiment di leen xamal ne rek am nañu bu ñu jógee ci ma daanelee kàddu yi, dañuy bi jubal ci restaurant bi. Fàgg woon nañu wax dëgg Yàlla ay xéew la ñu mën a añee. Téye nit doomu aadama ba heure bii war nga ko mën a jox añ mu añ daal di yewee.
Kontaan nañ trop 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 ci ndaje bi. Li ci seetoo ci lu rafet yépp dégg nañ ko fi, gis nañ ay anciens champions. Am na parenthèse bu président Moustapha wax léegi bi muy tudd Ibou Ndafa. Effectivement, moom moo nekk ki njëkk a gagné drapeau chef de l'État, moo njëkk a def doublé bi, gagné ko ren, gagné ko déwén, moom la mu ngi toog. Kon kooku vraiment war nañ ko delloo njukkal. Alors drapeau chef de l'État nag muy ñëw, danañ jox invitation sage yi. Invitation bëgg naa nag sage yi ñëw. Daa ci rafetlu Ibou dafa bokk ci délégation bi, Moustapha ak Birahim Ndiaye bii. Yéen a xam ne ñoo daan invitation pour ngeen ñëw drapeau chef de l'État, vraiment, parce que ci ngeen bokk, ci seen yëf la, làmb ci seen yëf la. Yéen la woon démb ak barke démb ak tey jii, kon mënuñ dem bàyyi leen. Maa ngi ñaan Yàlla seen association bi Yàlla na barkeel, lépp lu ngeen ci sumb Yàlla na ko Yàlla defal, defal leen ci lu raw seen njort. CNG daa ubbi ay buntam, soxla na kuréel yu mel nii trop trop trop. Bu ci amoon ñaar dong dootuñu réunion chaque lundi, dana leen di bàyyi mbir mi. Kon ngeen xam ne CNG jox na loxo association des sages, pare na pour accompagner leen, pare na également pour liggéey ak yéen. Ma ñaanal ñëpp jàmm. Te ne nag ñu ngi déclaré ne AG bi yemal nañ ko fii, joxaat rendez-vous yi nga xam le président bi joxe mooy Moustapha Guèye. Nee na ba déwén ak jàmm, Yàlla yaa ma ñu fekk ko tal ko, vraiment am si jàmm ju yaatu ak ndam lu yaatu. Yàlla Yàlla defal jàmm. Wasalaam, jërë ngeen jëf.
Waaw, léegi nag ñu dugg tëj ko ci.
Xaadimu Rasuul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche. Ah, dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Xaadimu Rasuul, ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies, ca booru marché police. Établissement Xaadimu Rasuul, le choix de.